Ñu daal di ko door rek suñu ponk bu njëkk bi nga xam ne wax naa ko ci sama ndorteel, mooy Ndeya ñoo andil ñu li nga xam moo di revue de la semaine, xibaar yu gën a fës du lundi au vendredi. Ndeya, la teeloo ñu andi la ci.
Voilà, merci beaucoup di la jaajëfal bu baax a baax. Ñu ànd ak waa régie top, ñu daal di dikk ci li nga xam ne rek moom mooy en relief. Moom nag daal dinay dikk lu jëm ci transformation structurelle du continent africain. Le président Diomaye réaffirme l'engagement du Sénégal, maanaam daal lu jëm ci wàllum coppite continent africain. Le président Diomaye nag, le président de tous les Sénégalais, dafa féddaliwaat engagement bi Sénégal am lu jëm ci coppi la nga xam ne rek moom mooy Afrique, ndax jot na rek africain yi xamaat seen bopp bu baax a baax, waaye jot na tamit Afrique daal di moomaat boppam, te Sénégal ma ngay féddaliwaat li nga xam ne rek moom mooy engagement am. Li ni mel, le président Bassirou Diomaye Faye daal di koy xam li en relief, daal di cay dikkaat. Ñu daal di demaat ca beneen, daal di dikk ci Enquête. Moom nag Enquête dafa daal di dikk ne santé publique, exode des médecins, le Sénégal perd ses soignants, autant pour moi. Moom l'Enquête la mu bëgg a xamle rek mooy maanaam daal crise bi nga xam ne mekk nañ ko ci secteur santé, ndax Sénégal ma ngay ñàkk ña nga xam ne rek ñoom ñooy ay médecins am. La ko waral nag mooy condition yu baaxul, waaye tamit salaire yoo xam ne rek dafa daal di néew loolu, waaye nag manque ay jumtukaay yi tamit. Loolu tamit ab mbir la ci moo waral rek médecins yi ña ngay dem ca bitim réew. France nag mën naa ne moom moo ci bénéficié wu, ndax ab recrutement boo xam ne daf ko organiser bu baax a baax, loolu la daal di amee. Ba tax na médecins yi nag, ñenn ci médecins yi ña ngay gën di alerter que ne daal nañu xoolaat secteur bi la di santé, ndax secteur la bu am solo, waaye nag bëri na lool li nga xam ne rek moom mooy ay jafe-jafe. Ñu daal demaat ci beneen, ñëw ci Le Témoin quotidien. Moom dafa daal dikk ci maquillage des finances publiques, la Cour des comptes donne raison à Ousmane Sonko. Moom Le Témoin la mu bëgg a xam ne rek mooy la jëm ci falsification finance publique, chiffres yeeg li ni mel Ousmane Sonko xamle woon ko ndiki bërki démb nag Cour des comptes daf ko daal di dëggal, dafa confirmer la nga xam ne Ousmane Sonko àddu woon na ko. Neen sax Ousmane Sonko waxoon la ko gën a yées rek moom la ñu fi nekkoon bàyyi. Ñu delluwaat ca beneen, Les Échos. Moom nag dafa daal di wax na ci Farba, waaye tamit dañuy daal di ñëw ci suuf ci le gouvernement enfonce l'APR démonte. La mu bëgg a xam ne rek mooy ci rapport Cour des comptes, gouvernement bi ndiki démb janoo nañu ak taskatu xibaar yi, dal di àddu dëggalaat bu baax a baax Cour des comptes la mu wax, waaye gën koo détaillé ñi nga xam ne rek ñoom ñooy askan wi, ngir ñu gën a mën a xam la nga xam ne rek rapport ba mu ngi ko daal di wax. APR nag ndiki démb tamit janoo nañu ak taskatu xibaar yi, di weddi la nga xam ne gouvernement bi wax na ko, di weddi la nga xam ne Cour des comptes xamle na ko ci ab rapport. Nee nañ kat loolu de dara amul, ab manipulation dong la régime bi nga xam ne moom lay nekk, moom la nekkee depuis nga xam ne rek ci la ñu joti bili nguur. Ñu delluwaat ci beneen, Libération. Moom nag dafa ñëw ci ab suicide d'un étudiant à l'université Gaston Berger de Saint-Louis aux origines d'une tragédie. La mu bëgg a xamle moom Libération ci Matar Diagne mi nga xam ne rek moom moo dal di xaru génn àdduna. Libération nag ma ngi ñuy gën a détaillé ana lan moo waral li ni mel, ndax ab feebar boo xam ne mi ngi koy dund, waaye nag ab jafe-jafe yoo xam ne mi ngi koy jànkoonteel ca ña mu nekkal, mënuñu ko remarquer, mënuñu koo xam, te comme ci waxal ay secret rek mën naa ne bu génnee fekkaat ko ci mbedd mi, loolu daal di koy metti, mu dakkal la nga xam ni moom mooy dundam. Moom Matar Mile daal di bind ab bataaxal di xamle ana lan moo waral mu daal di faatu. Mu nekk daal ab mbir moo xam ne doy na waar. Libération daal di cay dellu. Kon nag topp ñu daal di dem ci li nga xam ne rek moom mooy Enquête mi ñëw ci médecin yi, ñu daal di laaj suñu seen xalaat ci li nga xam ne rek moom mooy bile mbir. Didi, naka nga jàngati secteur santé bi, jafe-jafe yi nga xam ne médecin yi ñu ngi koy dund ba mu jaral leen sax ñu bàyyi fi seen réew dem bitim réew ngir mën faa def li nga xam mooy seen liggéey, parce que jàpp nañ ne conditions yi fa la gën a baaxee?
Merci beaucoup Ndeya, li nga andi amati na solo, waaye itam du jafe-jafe santé, jafe-jafe askan wi yëpp la, ndax nag tey ñun bu feebaree ci ñoom la ñu jublu. Kon ñoom bu ñu jaaxlee, ñun tamit dañuy jaaxle. Bu ñu nekkee ci ay tolof tolof, ñun dañu nekk ci ay tolof tolof. Mais dafa nekk benn secteur boo xam ne lu ñu war a mën a bàyyi xel la, lu ñu war a mën a jàppale la. Gis nga nit boo ko tegee ci poste, da nga koy jàppale, parce que des fois da ngay dugg ci yenn hôpitaux yoo xam ne dañuy manqué yenn matériels yi. Dangay gis des fois ki nga xam ne mu ngi accoucher tey, war a dem War a dem accoucher ji tey, da ngay gis hôpital bi muy dem, li nga xam ne moom lañ lay kiiyee pour nga da ngay wuyu wala ma dem, d'accord. Li nga xam ne moom la jigéen ñi gën a soxla mooy bu ñu la piqûre, le fait que doo ko yëg ngay dem, loolu du fa am. Nga am métit yoo xam ne da nga ko fay fekk. Des fois da ngay dem ni ñu lay accueillir, parce que des fois da nga naan est-ce que sax ñi ñu ngi ak seeni xel. Dañuy dem ba dañuy perturber ñoom seen bopp, parce que lu ci waral seen liggéey ak ak yelleef, ñu ngi jox seen liggéey ak ak yelleef, mais da ngay gis matériel. Gis nga nit ko, comme dama koy jël ci man rek tey, ma toog fii tey di liggéey ci plateau bi, télé bi di panne fii, micro bi di panne fii, loolu daf may stressé. Donc des fois foog ñuy comprendre yenn kii yi nga xam ne ñoo nekk ci santé bi, muy infirmières yi, muy docteurs yi, ñoom ñëpp foog ñu comprendre benn instant. Mais nit ki boo ko waree jàppale, état bi laay lancé foofu noonu, parce que lépp ñoom la. Parce que mënuma comprendre nga tabax hôpital ba mu ne yaaññi, ut ay médecin def leen fa, te dafa joxo leen yenn matériel, joxo leen jumtuwaay yoo xam ne mën na leen dimbale ci seen liggéey. Donc man liñ naan ñoom dañoo war a génn Sénégal dem feneen, loolu d'accorduma ci, parce que lu ci ëpp tamit ci tolof tolof yooyu ci la bokk. Da ngay gis koo xam ne Sénégal la nekk, am doctorat, am liggéey, jàng ba am yenn xam-xam yi, mu war a toog Sénégal jëriñ réewam, mais day préféré dem. Tey kooku noonu, waaw, lépp ci condition yi la, mais dama naan ak lu munti am waruñoo dem, parce que ñun ñoon moom suñu réew ndeyaa. Bien vrai que salaire neex na, loolu neex na, mais comme ni ñu ko waxee, foog dem am na syndicat, c'est normal, nañ xeex génn ñaxtu, état dinañ leen jàppale ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, parce que yenn yi tamit métti na, tamit neexut.
Métti na.
Voilà.
Wax dëgg fa neex Yàlla, métti na. Bàyyi seen médecin, looloo waral suñu médecins yi bëgg a gàddaay génn réew mi ndax condition yi ñuy dund mu tar lool ci ñoom.
Waaw, médecin yi de moo ñoo chroniqueur yeeg, baykat yeeg, sàmmkat yeeg, nappkat yeeg, ñun ñëpp a yem, mais métier la rek.
Waaw.
Kenn ku nekk nag métier mi nga xamante ni si nga nekk. Boo bëggee bàyyi métier moom dem ci meneen, la tax nga bëgg ko bàyyi dem ci meneen, xañ na yaa ko xam. Kon médecin buy faj ba yàgg nga ne damay dem muudu muudu ji.
Non, non, mais bu demee ñoom foofu dañuy lekk continuer waat li nga xam ne moom mooy seen métier moom.
Waaw, li nga xam ne man nga ko kay, boo demee si beneen réew gis ni am na ñoo xam ne dañuy bay fii, mbay mi dañoo amal njariñ, mais dañu fi bàyyi mbay mi dem bay ji Espagne.
Waaw.
Noonu léegi la demee, liggéey la rek. Léegi ñoom ñun nañ fexe ba ñi fi nekk, ndax am na ñoo xamante ñu bëri def nañ ay demande ci ay hôpital di ay docteur te kenn jëlagu leen. Léegi bu ñuy demee ñooñu dañuy dugg rek, lu mu mën di doon liggéey la, te liggéey bu mu mën di doon it du génn Sénégal, ndax ñoom fu ñu mën di dem lu ñu fa jëlee dinañ ko indiwaat ci réew mi.
Mais est-ce que jotul état du Sénégal jointi waat bi le secteur?
Waaw, état bu Sénégal kay moom wax dëgg Yàlla li mu mën a def mooy defaral ñu ñun hôpital yi ba ku bëgg a faju faju rek. Waaye nag nit ñi moom ñun amuluñu njariñ, comme ça nit ñi yokk seeni salaire rek, lu mu si mën di doon day gën a tax ñu gën a noobale rek.
Ay matériel amuñu ko.
am na yenn Non, ñii matériel taxul ñuy dem de.
Ay matériel. Nee na amuñu ay mat.
Taxul ñuy dem.
Ci la bokk ak seen
Non, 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 bokku ci. Salaire moo tax ñuy dem bu fekkee dañuy dem.
Mais matériel ci la
Non, non, matériel, xam nga tey ji matériel. Non, non, xam nga tey ji yow bu fekkee da ngay liggéey, yow Didi, bu la neexoon nga daan ni non, fii plateau bi dañ maa waroon a tegal nii ab télé, tegal mi nii, comme que teguñu ko damay bàyyi, mais su yoon nekku si. Yow da ngay ñëw, boo ñëwee li nga fi fekk rek foog nga defee sa émission dem sa yoon, ñu fay la sa salaire. Mais boo ne damay bàyyi ndax matériel bi doyut, loolu du lay. Da nga naan damay bàyyi ndax sama salaire bi kat baaxul, damay dem tukki. Tukki dégg naa foofu moo gën a baax.
Xam nga santé ak média peut-être.
Ñoo yem, liggéey la rek.
Non, non, bokkul. Parce que tey Assane, tey boo feebaree ñëw seet si ma, man mii docteur ma war laa faj. Jumtukaay ya ma la war a fajee aw ma ko.
Non, doo def la nga man.
Léegi damay lor nit ki.
Déedéet, loroo ko de. Loroo ko.
Kan moo ko lor kon?
Kan moo ko lor?
Assane, wér gu yaram kenn du ko fowee.
Man foofu moom li may wax nii amul kenn kuy dem si asamaan suuf te mën koo dindi.
Man de ñu génnoon sax ne dañuy dem ndax matériel motul. Moo ma gënaloon ñu génn dañuy dem ndax salaire sax.
Voilà, moo tax nag man la bu ñu wax ni Sénégal kat dañoo bëgg a faj malade yi, amuñu lu leen faje, ñu génn dem, bu ñu wax loolu. Malade bu mën a ñëw Waaw, dañuy tukki comme ni may mën a bayee ba yàgg ma bàyyi sama mbay dem tukki.
Kon ñoom daal seen intérêt personnel la ñuy xeex.
Ni may sàmm ba yàgg ma bàyyi sama sàmm dem tukki. Ñoom nag ñi gis nañ ni lii moom gisatuñ seen bopp, dañuy dem xooli si lu ñu gisee seen bopp. Mais ñeneen dinañ mën a ñëw continuer seen liggéey. Mais daal kii gouvernement bi nañ gën a jàppale docteur yi. Docteur yi ñu bàyyi seetaanum télé meeg wuyum téléphone mi.
Ah, ci lañ nekkoon.
Waaw, man dem naa fii si ab kii, xañ naa waa ji yeex na ma xàmmee sax ndaw si bokk. Ñu accueillir mu daal ñu yor téléphone am nii di bind, ñu laaj ko mu naan ni fan ngeen jaar, ndax def ngeen nii, def ngeen, maam xoolu sax ki nga xam ne moom lañ yor nii leewu ko.
Dëgg la.
Kooku boo ñëwee moom boo yoree sa téléphone, ginnaaw am nga temps yor sa téléphone, bu nit ne salaamaaleykum, yor malade, tegal sa téléphone, nga ne ko soxna si toog leen na ngeen def, wala nga jóg taxaw.
Waaw.
Nga jox ko cër, xam ne kii dafa feebar.
Dëgg la.
Te maanaam ñi nga xam ne ñoo ànd ak ki feebar, loo def lu mu tuuti tuuti da leen di metti. Mais am na noo leen di accueillir, ñoom dañuy fàtte.
Ndax bañ demee sa kasa des, suma xol dafa sedd guy. Ka nga xam ne moom laa demaatoon, dafa àgg rek mu daal di jóg, daal di jël doom ji fob ko, di waxtaan naan ko di kaf ak moom noonu, naan lu mu leen di jàmbat affaire yooyu, xam nga. Loolu day sedd xol. Léegi nag yooyu yëpp yow yi nga war a def defoo ko, bëgg ñeneen def li ñu war a def, mënta ne. Docteur yi nañ gën a taxaw si askan wi, jox leen seen cër, ku woyof mbubba, ku diis mbubba si yem. Malade bu ñëw fi mu ne nii, ab sapeur bu mbëkkoon fi nit muy caddi caddi, man bu ma fi yemee sama oto ma jël ko yóbbu ko hôpital, dee su ko laal, nee nañ sapeur ko war a indi, te sapeur boo ko wooyee balaa egsi kenn du xam kañ la. Kon ni ñu war a defaraat si hôpital yi bari na par rapport ak ñu wax waxi salaire.
Macha Allah, am na solo li nga souligné, lu am solo la te askanu Sénégal bëri na ñoo xam ñu ngi koy jooytu. Oustaz, naka nga jàngatee secteur santé bi, jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ba mu jaral sax suñu médecins yi bëgg a génn li nga xam moom mooy réew mi, wutali bitim réew?
Waaw, jërëjëf soxna Ndeya, macha Allah, bi am na solo trop. Ni ko sama mbokk yu baax yi waxee. Didi moom daa sax xorom, Didi lépp mu ci suukar moo ko dàq, waaye tam noonu la, ku ci nekk ak sa xalaat.
Dëgg la.
Li nga gis ni moo mën a avancer loolu réew mi rek nga wax ci sa xalaat. Xam nga, le Sénégal perd ses soignants. Déjà li texte bii rek boo ko liiree rek sa xel day yem directement ci état, parce que ñoom rek ñoo am doole ci. Ñoo am pouvoir mën a recruter ay médecins, mën a recruter ay infirmiers yoo xamante ni bu ñu tawatee ñoom ñoo ñuy faj. Dañuy wax ni ñaar yi ku mu mën a doon ku nekk war nga cee bàyyi xel.
Muy ban ak ban?
La santé et le savoir.
Waaw, lu am solo.
Al ilmu ilmaani, ilmu tibbi wa ilmu diini. Ilmu tibbi lil abdaani, maanaam mooy santé bu ñu ko dee wax yaram yee tax, jëm yee tax, dafa intéressant, dafa am solo, te Yonent bi saa sallam moo ko wax. Beneen bi wa ilmul fiqhi li shariati, nga xam bu baax fan naka ngay jaamoo Yàlla. Xam nga tey ji affaire yi ku mu dalul wala demoo hôpital mënoo comprendre. Gis nga ñoom ñi bu ñu meree ba dem ba pare, après ñi nga xam ne ñoom la ñu war a accueillir, ñoom ñun ñuy malade yi, bis bu fekkonte ne ku mer rek dem, àdduna day daal tukki. Ndeyaa nañ waxtaan. Man gisuma ni lii ñu def nii xam-xam la pour man. Àdduna ah du solution, du solution. Bu dee ku mer am lu la naqari ci réew mi, mécaniciens yi léegi ñu génn de, menuisier yi léegi ñu génn réew mi de.
Mais bii dafa nekk secteur bu am solo.
Moom fa laa jëm, moom laa la wax.
Yeneen secteur yi am na solo gaa, mais bii dafa.
Santé amul lu ko tiim.
Voilà.
Santé amul lu ko tiim. Moo tax man la bii ñoom seen xalaat bii erreur la pour man. Lii ndeyaa juumte bu rëy rëy la ci ñoom.
Ku bëgg a dee weq.
Non, nañu revendiquer. Man accepté naa ñu revendiquer, ñu kaas, wax lu leen naqari, mais benn médecin bu dem rek na jàpp ni juróomi malade wala 10 malade bu deeyee ci ginnaaw moom la. Te bi ngay doon métier mi bari na loo xam ni wax nañ la ko, am na foo xam ni seede nga ni yow métier mi di nga ko defee ni mu waree, di nga ko téyee ni mu waree. Kon génn bi dem Assane, te Assane wax na lu am solo, te mooy problème dañuy wax rek problème bi manque, maanaam salaire yi moo doyul. Xam nga da nga koy wax mu leer.
Ak condition bi tamit.
Non, condition bu doyul. Salaire yi doyul.
Voilà.
Waxtaan dafa war a am nag, moo ñu rassemblé wu, il faut ñu waxtaan. Du de léegi dem bi ban nañu xool dem bi ñuy dem ñoom beneen réew jàmbur. Mais kon ñoom bàyyi nañu seen réew dem beneen réew bëgg koo développé, mais man sama réew laay développé. Ardo, sama réew laay développé. Aucun cas les calculer ñi nga xam ne ñoom dañoo jël, dañoo ay médecins lañu. Yaa nga dégg benn activité am, ay médecins rassemble dajale ni journée telle dinañ ko def gratuitement. Waaw, kooku noo koy tëqalee kii gedd moom Assane? Kon ñii li ñu leen wax mooy metti na, li ñu leen wax mooy war nañoo del, maanaam li leen état moo leen war a dimbali ci communiquer ak ñoom, def ak ñoom médiation, waxtaan ak ñoom, ñu trouver terrain d'entente. Ñu yokk, gis nga am na fu yëf yi toll, bu mbir mi doxee daa war a dox. Bu ñu doon fayeeku 25 000, waaye nañ leen defal 50 000 wala ñu yokk leen 10 000 wala 15 000. Dalal seen xel ndànk-ndànk, petit à tout petit l'oiseau fait son nid. Bërëg mu dajul suuf. Loolu rek laa ci am lu ma ci wax.
Am na solo.
Waaye solution bi moom du gedd, solution du dem.
Voilà.
Kon ñu ngi ci Solution TV, fii lañ koy waxee, ñu wax ni solution du gedd, solution du dem.
Voilà, merci beaucoup Oustaz Ardo. Naka nga jàngatee secteur santé bi nga xam ni ñoom ñu ngi dund ay jafe-jafe, ndax nee nañ seen salaire yi matul, condition li jëm ci wàllum liggéey beeg loolu demeewul noonu?
Manqué nañ tamit li nga xam moom mooy jumtukaay. Doy na waar daal.
Ndeya, fan yële si ginnaaw, dafa am benn médecin boo xam ne da doon réclamer à ce que ñu yokkal ko salaire am. Ñu sanctionné ko, radier ko. Loolu mu nekk lu day waar, ndax 200 000 doon fayeku, mu doon bëgg ñu yokkal ko. Mais 200 000 si médecin, 200 000 lan la mën si jamono Sénégal gi? Dund gi cher, courant bi, ndox mi, loyer bi, 200 000 kan la mën a satisfaire? Te aussi bu leen fàtte ni état bi ñoom ñoo leen incité pour que ñu génn réew mi.
Ah bon?
Ah oui.
Comment?
Bu fekkee ne état du Sénégal dafa am benn politique pour jël nos scientifiques, nos médecins, 1000 si ñoom yóbbu leen Qatar. Donc yow yaa ngi incité ñi fi nekk pour ñu bañ fee toog. Bu fekkee ne yow sa politique nekkul yow ñi fi nekk nan laay def ba mën a ñoŋal seen nekkin, nan laa mën a def ba mën a ñoŋal salaire médecin yi, mais non, sama politique moo ngi nekk si jël médecins yi fi jot a nekk ak scientifique yi yóbbu leen Qatar pour ñu dem liggéey ji foofu. Léegi ñi fi nekk ñu ñuy def lu génn, bu ñu amee ay moyens génn génn.
Convention la boo xam signé woon nañ ko depuis.
Non, mais xam nga même ñoom.
Voilà.
Loolu xëyum ndaw la, du docteur yi de.
Même bu Non, si docteur yi la, ay scientifique la ñuy soxla ñoom ak ay médecins.
Mais
Qatar soxlawuñu ay ñoo xam te nii dañuy ñëw foofu di foobee rek. Non, non, ñoom ay tête lañ soxla, ay cerveau. C'est-à-dire loolu mooy problème bi. Xam même bu fekkee ne ay convention, ay contrat yi ni ko fay fekkoon.
Voilà.
Dañ ko signé ba pare, mais ña ko signé woon appliqué wuñ ko depuis 2014. Mais ñoom dañoo ñëw indi politique de rupture. Donc lépp loo xam ne ñoom àndul seen liggéey, seen politique, ndax ñoom seen politique lan la? Doomu réew mooy tabax réew. Jàpp naa ne doomu réew yi fi nekk comme ay médecins dañ leen war a jàppale, dooleel leen, mais pas ñu leen di jël naan leen yóbbu Qatar. Raison pour laquelle ñu fi nekk aussi bu ñu amee fula duñ fi toog, dañuy dem seen yoon. Loolu rek moo fi nekk. Léegi nag dañ choisir ñaar, soit leen a fi am, soit ñi fi nekk dañ leen di jàppale, dooleel leen, yokk seen ay salaire, ñu toog liggéey, wala ñu ne dañuy préférer jël ñi fi jot a nekk yóbbu leen Qatar. Tamit ñi fi nekk aussi duñ ñàkk ñu fay, duñ fi toog. Ku mën a dem aussi da ngay dem. Langage de vérité la.
Voilà, mais ba léegi naka la état mën a def ba joint ci société bi, secteur bi, autant pour moi?
Bon, état bi nu mu mën a def ba joint kii secteur bi? Lenn la, mooy fexe le tout possible ba ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk secteur bi mu jàppale leen. Parce que ku feebar mënul faj ku feebar, te ñëpp xam nañ ne santé bi dafa feebar.
On dirait.
Ñaa ngi dégg toujours syndicat SAES di grève ci lan seen ay conditions, ñoom personnel soignant bi. Donc loolu jàpp naa ne dafa war a dakk. Tey le président Macky Sall am na ay efforts yu mu def jëmale ko sax surtout si enseignants yi. Mais tey ñi fi nekk bu ñu ñëwee dañoo war a jël ay efforts jëmale ko si wàllum personnel soignant yi, si médecins yi. Bu ko defee ñoom ñu mën a toog fii liggéey fi, ñu ñoŋal seen condition. Loolu rek la ñu war a def, aussi équiper les infrastructures sanitaires.
Surtout.
Bu ñu ko defee, jàpp naa ne tey ñu fi nekk nañ nekk dans les meilleures conditions pour toog fii liggéey fi.
Voilà.
Ndax soxla nañ leen.
Merci beaucoup Ardo. Ñu daal di jàllaat ci beneen Didi ci Libération, li mu ñëw jëm ci wàllum Matar Diagne mi nga xam ne moom moo xaru, ñàkk bakkanam. La ko waral nag, bind na ko ci ab bataaxal bu gudd, xamle feebar beeg ñàkk moyen beeg ak i tamit na nga xam noonu lañ koy ignorer. Mu nekk daal ay raison yoo xam ne bind na ko, bàyyi ko ne lii moom moo waral mu daal di xaru. Est-ce que waruñoo xoolaat bu baax a baax suñu dundin, suñu nekki nag loolu, ak est-ce que xaru maanaam moom moo nekkoon meilleure solution?
Non, non, xaru moom du meilleure solution Ndeya. Déjà ñu suñu diine dakaa dàq, du loo xam ne jullit war nga ko def. Damay jaale képp kuy sénégalais, di jaale waat mbokkam yi, di jaale tamit yaayam. Parce que ci kii bi yaa ngi gis yaayam neen dafa feebar, amee AVC depuis des années. Di jaale papaam, ñoom ñëpp, parce que nit ki boo amee ci moom yaakaar, xëy xëy ñu ne la génn àdduna ci anam bi, da ngay am déception, surtout maamam yi ko yar, nga xam ne primaire ba secondaire moo ko fayal scolarité am. Mais tamit Ndeya, damay ñëw ci société bi, parce que nit ki dafay am problème, am ma am sama problème, ma ñëw confier la ko, au lieu que nga dencal ma ko, mais doo ko def. Da ngay dem wax ko Assane, Assane wax ko Ardo, Ardo wax ko oustaz, ba mu siiw. Léegi ñu ma koy xoolee, duñ ma ko wax de, mais dañ ma koy xoolee di def ay actes yu sew, mu may metti. Loolu dafay ronger nit ki. Gis nga nit ak lu mu mënti metti metti metti, wala ak lu mu mënti nekk nekk, wala loo ko xamal ci lu ñaaw, bu ko ko xoolee. Parce que fii ku nekk am nga mbóot boo xam ne bëggoo sa nawle xamal la ko. Li saay saay si dundee, Yàlla bu ko sa noon xam. Ku nekk rek am nga loo xam ne mu ngi lay métti sa biir xol te bëggoo sa noon xam ko. Da ngay am nit confiance sa nit ki, mu wor la. Ne loolu yëpp wax na ko ñoo xam ne ñu ngi koy jëlee di ko tag sa yenn baat yi.
Di ko xoolee yenn bët yi. Te loolu dafa nekk ñoo xam ne nit ki bu amut mentalité bu kii dëgg, loolu mun na ko pousser ci xaru. Donc nañ xoolaat suñu jëfin, xoolaat suñu waxin, xoolaat suñu comportement envers suñuy xarit, suñuy mbokk, suñu dëkkandoo. Nit ki boo ko jàppee comme sa bopp rek, yaakaar naa doo ko yéene yenn wala doo ko xoolee yenn ñaaw yu ñaaw yi ba mu koy ronger di ko métti.
Voilà, merci beaucoup Didi, di la jaajëfal lu baax a baax. Voilà, Assane, naka nga jàngatee situation bi, Matar Diagne xaru, ndax kaddu ya nga xam ne doon nañ ko wax?
Waaw, du bari. Comme que Ardo ngi fi, war na si adu Oustaz Souleymane Diaw si wàllum diine. War nañ si adu ak lu mën a xew daal. Didi si Didi di waxee nii, am na yoo xam ne buñ ko dee wax nit ak yooyu. Fii luñ la fi mën di wax it, waroo xaru. Ak lu ñu la mën di wax, nit ñi lu leen neex la ñuy wax si nit ñi. Yàllaa ñu sàkk, bàyyi ñu fi, jaxase ñu, boole ñu, ñuy defalante, di jaxasonte, di tooñante, di dóorante, di xeexante, di yóbbante police, di nangam. Yàlla loolu la si bëgg. Maanaam détails yi nga xam ne ñu nekk suñu biir, Yàlla bu ko neexoon, bu ñu fi sàkkee bàyyi ñu, kenn ku nekk danaa nuut mel na garab, ak garab du déplacé bu dem seeti geneen garab. Mais Yàlla xaj na moom moo ko bëggee nii si suñu biir. Nit nag buñ lay sosal da lay yokk, buñ lay tuumaal da lay yokk, buñ lay xas da lay yokk. Yow li nga war a def mooy nga sant Yàlla sa der bi nga xamante ni nit ñaa ngi xëy di si nekk. Mais nag boo nee sama der bi kenn du si nekk, bu fekkee ñi mënuñoo bàyyi si sama der bi ñu nekk damay xaru, loolu du solution. Xaru nag la sa Yàlla wax, Oustaz Souleymane Diaw a ngi ci. Mais daal si penc mi ne leen leer ni métit wala man di dal, war nga ko mën a sant Yàlla, xam ne Yàllaa la ko teg. Même nit ki bu la fekkoon nga toog sax mu jam la, ngay dem hôpital ak ñëw, am na sabab, mais ndogalu suñu borom la. Kon nit ki boo gëmee Yàlla di ab jullit, da ngay doy loo Yàlla si lépp loo xam ne dogal na ko. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais dafa am, allahumma amin, dafa am ñu doon wax que ne est-ce que xaru la du xarook yooyu. Autopsie bu mu génnee ndiki tey dafa firndeel que ne kii kat dafa xaru.
Waaw, jeex na. Xaru moom ba fi mu nekk nii, boo laajoon ay waajuram wala nga laajoon njabootam, dañ naan leen xaruwut, ndax loolu kooku niñ ko yare. Xaruwut, kenn du ko nangu. Waaye nag ginnaaw loolu moom def na ay effort, bind na li mu war a bind. Wa lim bind lépp, bind jullit la bind, ab jullit buy bind, ku gëm Yàlla kuy bind. Koo xamante ni dem nga ba bind ne sama bor bitig bee yore naa fa bor, na ngeen ma ko fayal. Ab jullit bu complété lañ ñu wax. Mais nag nam ko tëjee noonu la ab jullit du def. Ab jullit du xaru.
Dëgg la. Merci beaucoup Assane, am na solo. Ardo, naka nga jàngatee li nga xam ne Matar Diagne def na ko ginnaaw nag tey jébbal nañ ko boromam, ginnaaw bu autopsie bi firndelee que ne daal ab xaru la? Est-ce que li jar na ko?
Bon, xam naa ne dara jarul xaru en fait.
Waaw.
Lu may def mooy di jaal famille Matar Mbaye, di ko ñaanal fa mu jëm, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di wax rek ne Sénégal moom, ku fi nekk bu dee buñ la waxalee nga ne da ngay xaru, jàpp naa ne kon ñu fi des du bëri. Ndaxte nekk nañ société boo xam te nit ñi maanduwul. Sénégalais yi dañoo maanduwul. Man damay poser question sax naa ñun Sénégal, ka xaru lii nag, nit ka xaru taxul may wax. Mais dama naan ñun Sénégal, est-ce que réellement ay jullit lañ? C'est-à-dire que am na ñuy julli, mais est-ce que réellement ay jullit lañu? Est-ce que jikko ji war a nekk ci jullit dëgg moo ngi si ñun? Maanduwuñu, bëgg nañ yàq der doomu aadama. Soo gisee nit toog jàpp ñaambur sax, yaa ngi wax ci kaw ci, yaa ngi yàq deram. Mais loolu dafa doy waar, dafa doy waar naan kii dafa siis, bëggul dugg si nit ñi, xam nga dafa beew, dafa du toog, yoonam nekkul si kenn. Mais attention, gis nga, nañu bàyyi di def ay préjugés.
Ak góor moomul yenn.
Nit waroo di def préjugé, maanaam waroo di ñëw di ñaaw njort si nit. Bu fekkee ne am nga benn comportement si nit si dara, ñëwul si moom nga laaj ko. Bu la waxee rek, il ne faut jamais faire de préjugés, mais il faut poser des questions. Nga ñëw, boo ko soo ko laajee, su la waxee, yow di nga xam. Mais da ngay ñëw di ñaaw njort si nit, li nga ñaaw njort nga jàpp nga dëggal ko nag, dem di ko wax sa morom, kooku dem wax ko moromam, kooku wax ko morom, alors que li ngeen wax yëpp dara amu si. Ngeen a ngi yàq deram, naan diw dafa siis, diw di dugg si nit ñi, diw lii, diw lii, di ko jëw. En tout cas jikko ji gën a bon si jullit moo nekk si ñun Sénégal. Mun nañ fen, mun nañ jëw, ba pare duñ wax dëgg. Daanaka loolu daal war nañ ko mën a joyanti suñu société bi. Moo tax day baax genre ustaas yi bu ñu toogee di fàttali société bi, di ko di wax ak ndaw ñi, di wax ak askan bi, parce que yenn jikko yu bëri ñu war koo mën a métu, ndaxte wax mbal la, bu xasee ba génn rek mën na def musiba.
Dëgg la de.
Waaw, donc loolu dañ ko war di métu, yenn comportement yi dañ ko war di métu.
Jëmale ko nag si surtout suñu àq diggante nit ak nit. Parce que lu nekk nit mun na ko baale ba lu nekk, Yàlla mun na ko baale ba mu des loo xam te ni àq la entre man ma yore la ko yow Didi. Donc Yàlla du ko baale, yow rek yaa ma ko mën a baal.
Dëgg la.
Donc nañuy moytu loolu. Man daal loolu daal sama seen ñu moytu ko baax a baax.
Moytu ko bu baax a baax. Oustaz, bëggoon naa nga ñëw ci li Yàlla wax ci xaru, ndax ku ne xam ne ne xaru baaxul. Mais ñu fàttaliwaat ko, ndax ginnaaw ba li amee ba ca lendemain ba amaan na beneen xale bu jigéen boo xam ne jël na ay comprimé bëggoon xaru, mais heureusement ba suñu boroom defee ci sutura. Lan, voilà, lan la ci diine wax ak yooyu?
Jërëjëf Adja Ndeya. Macha Allah, mu am solo trop. Ndax doomu aadama bi kenn jox ko ko dul boromam. Yàlla rek moo ñu jox asan.
Dëgg la.
Ku xëy di nga lekk, di nga naan. Xam nga sunu borom bu ne wala qad karram naa bani aadama.
Bani aadama.
Loolu teraanga la. Wala qad bari te dinañ ci ñàkk balaa émission bi jeex dinañ ci ñëwaat ci loolu, ci teraanga bi Yàlla defal doomu aadama. Wala qad karram naa bani aadama, teraanga la. Yàlla moo ñu teral. Am na loo xamante ni bii jekkul, yiwul, rafetul. Bi gën a am solo.
Mooy lan?
Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu. Dafa am solo de.
Dëgg la.
Lii nii affaire Matar Ndiaye bi.
Matar Diagne.
Matar Diagne.
Voilà.
Xam nga xaru, bind lettre, def test, maanaam am loo fi bàyyi.
Testament.
Testament. Kon cela veut dire que ni moom xamoon na ni dafay xaru. Pare na pour xaru.
Waaw.
Ndeyaa, lan moo war a yóbbu Matar Diagne ci muy xaru? Point d'interrogation.
Moom wax na ko sax ci bataaxal bi.
Lan la wax?
Ndax nee na société bi, maanaam ni ñu koy xoolee naan dafa siis, dafa def.
Waaw.
Voilà, affaire bi mu
Très bien. Yonent bi dafa wax ni maa naxala waalidun waladoo afdalu min adabin xasanin. Yar bu rafet dafa am solo. Doom da nga koy yilif. Sénégal problème bi ñu njëkk a am mooy doom yi ñoo yilif kër yi. Da ngay gis doom yoo xam ne seen yaay da leen ragal. Da ngay gis doom yoo xamante ni seen yaay maanaam amuñu respect seen waajur yi. Parce que dafa am fu ñu yóbbu seen bopp, benn dimension boo xam ne am fu mu tàmbali waaye am fu mu yem. Waaye ana ngëm-ngëm, Assane? Nga jàngandoo nit su Diomaye Faye bi, président de la République du Sénégal, ana ñu mu jàngandooloon? Da leen a gën?
Déedéet.
Ñam doon defandool sëy, am na ñoo xam ne fu ñu toogee dañ naan ñun ak kii ñoo bokkoon classe.
Ndeysaan.
Mais ndekete Yàlla moom la tànn ni moo doon président de tous les Sénégalais. Bu sa xol tàngee, àdduna tukki. Am na koo xam ne loo rafet rafet doo ko dab ci taar.
Dëgg la.
Mais da nga koy nangu. Am na koo xamante ni lu oto yi bari bari, asam du am saret, mais da koy nangu. Boo gisee suñu borom, suñu jëmm yi intéressé wu ko. Yàlla suñu jëmm yi intéressé wu ko de. Déedéet, bam bi li intéressé suñu borom mooy suñu kër yi. Yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man atallah bi qalbin salimin. Nga xool Sénégalais, xam nga luy problème am? Problème de foi, problème de cœur la Sénégalais am.
Xol bi.
Xol bi.
Sénégalais bëggul kuy avancé. Bu fekkee ci testament bi maa ngi ñëw ci moom. Sénégalais bëggul ku Yàlla defal teraanga. Sénégalais bëggul ku Yàlla yokku. Li yonent bi wax ni li kulli di ni'matin maxsuud. Foo gis borom teraanga am na téeméer yu taxaw yu la koy iñaane. Mais kañ la ñuy dem? Kañ la ñuy avancé? Gis naa Didi, Yàlla defal na ko teraanga. Man Souleymane naa ñaan Yàlla teraangaam boobu Yàlla yóbbu ko mu avancé. Nit ñi daa am nuñ may xoolee. Matar Yàlla na ko Yàlla li ñu mën a wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom rëbb na képp ko xaru.
Dëgg la waay.
Lu mu def lislaam àndu ci. Xaru amul ci kuñ ciy dikk aljana. Shariatul islam waxu ko. Waaye nag am na fu ma eggul man. Laaj mooy fan? Mooy ci yërmande suñu borom. Te nit su génnee àdduna, li ngay am ci moom rek mooy ñaan Yàlla jéggal, ñaan Yàlla yërmande. Xam nga lu Sayyidina Muhammad wax?
Sallallahu alayhi wa
Nabi nee na bàyyi leen jàmmat gi. Ndeyaa, nabi nee na bàyyi leen jàmbat gu bari gi. Bàyyi leen bu ngeen meree rek dootoo leen ànd ak seen sago, lu leen neex def bangal.
Sallam.
Nabi ne bàyyi leen su ngeen meree lu leen neex ngeen wax.
Ñaar.
Am ñoo xam ne bis bu ñu meree ardo lu ne la ñuy jëf. Am na ñoo xam ne bis bu ñu meree balaa ñoo kontaan statut la wax la wax yu bon, dem defi ko statut, mu leer la ni kii di statut li mu statut yow dong yaa ko moom. Lan la? Benn détail bu ñàkk fayda, benn détail bu amul solo. Am ñoo xam ne bu ñu la meree yóbbu la Facebook, Dem posté ji la. Mais Ardo, pourquoi?
Ki xaru mënees na koo ñaanal de xanaa wala?
Déet, l'islam da lay téye.
Doo ko ñaanal.
Li déedéet, amoo ci benn droit.
Waaw, ndax may kii.
L'islam dalaa wax ni la moom xas na xaru, dafa am ku mu amal problème. Xam nga kan la amal problème? Boromam mi ko bind. Foofu yëpp l'islam dala koo ñagal, téye la ko.
Ah oustaz, doo ko jullee aussi wala?
Loo cay def?
Sa digganteeg Yàlla.
Attention, nit su génnee àdduna xaru comme li mu def nii.
Waaw.
Dinañ ko jullee.
Ah ok, kon baax na.
Déglu baax li ma la wax. Dinañ ko jullee, mais dafa def digganteem ak borom loo xamante ni suñu borom accepté ko ba yonent bi su demee ba ni Yàlla rëbb na képp koo xam ne da ngaa xaru. Léegi jógee nañ ci cadre julli ndax jullee geeg yooyu yëpp ci àdduna bi lan lay dajeeg boromam. Loolooy problème bi.
Ok.
Nekkul ci ñàkk koo jullee, julli nañ ko jullee, nekkul détail yooyu amu ci problème. Waaye xam nga fan la danger bi ne, Assane? Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Est-ce que yaa ngi dégg? Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen rey mukk seen bopp, ndax seen boroom ku am yërmande la ci yéen. Li Alxuraan la. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen mës a rey seen bopp, bu leen xaru, ndax seen boroom ku am yërmande ci yéen la. Yaa ngi may dégg? Am na ci yeneen riwaaya yoo xamante ni lañ lay expliquer sax, dañuy dem ba naan la même ku xaru génn àdduna jarul sax ñu koy jullee. Fi nga fii dinañ ko jullee, am ñu fee jarul sax ñu koy jullee. Kon version yu baree bari ci mufassiruna yi bari na yoo xamante ni wax nañ ko sukkandiku, mais loolu mufassiruna yi rek, ku ne ak sa déggin. Wa maa fi kutubi shariati ilal xasumaat, bari na ay détails. Waaye Li am solo mooy waaw, parce que loolu loo mën a fas rek sa xol la.
ñaanal ko rek.
Mais l'islam du la ci may accès.
Ñaanal ko te tere nañ la nga ñaanal ko.
Déedéet, l'islam du la ci may accès.
Muy la agsi nga ñaanal.
Déedéet, doo ko mën a ñaanal.
Muy la agsi nga jullee ko, nga julli gi
ñaan. Déggoo man la, ma indi la ñaari version yi. Am na ñoo xam ne dinañ sax ñu ko jullee, am ñoo xam déedéet.
Fu ñu koy rob nag?
Waaw, mu ngoog. Léegi le problème mooy moom à part digganteem ak pare na ci àdduna. Léegi day des ki ko créé woon moom, muy boromam.
Mais rob gi nag?
Rob bi Kër
Dañ koy denc, amul problème, dañ ko denc. Loolu du problème la. Bu ko boo ko toog àtte ak ñële, moo ñële bokk ñu àtte, ñu bëgg te tudd te bëggoo leen tudd, bokk ñu àtte ba tey. Yaa ngi dégg? Mais li am solo rek, Assane, xam nga mooy lan?
Ko sunu borom yërëm.
Gis li am solo kay, parce que am na ci loo xamante ne nag diggante nit ki rek ak Yàlla la.
Ak Yàlla, effectivement.
Kay, am na loo xam ne moo tax Yàlla ni la wala taqtulu anfusakum, déggul Yàlla, bu leen rey seen bopp.
Te ñun xamuñu fu ñuy mujj.
Mu ngo Yàlla ne inna Allaha kaana bikum rahima, seen borom day ku am yërmande la ci yéen. Assane, yaa ngi dégg? Seen borom day ku am yërmande la ci yéen.
Xaru daa bëri façon de.
Merci beaucoup. Non, li xaru mënoo koo xam.
Moo koo xam de.
Am na koo xam ne li muy naan da koy naan dee fi mu toog. Doo ñu autopsie, da ngay jàpp ni feebar la wala.
Mais loolu xam nga jëlu intention bi.
Waaw, non, kii moom comme dafa jël intention ci ko ba def testament, moom xamoon na ne day xaru. Léegi nag yonent bi salaa salaam nii laysa shadid bi suratin, moo tax xarukat boo gis l'islam nee na doo jàmbaar. Découragé, déedéet. Xarukat ak fasekatu jabar, koo xam ne fu mu toll day fase, l'islam nee na doo jàmbaar. Ñu ni ko leen mu ni laysa shadid bi sura, innama shadid man yamliku nafsahu inda al xadab. Mu ni jàmbaar pire mooy ki nga xamante ni day maîtriser boppam jamono ji mu meree. Ko koy jàmbaar bambi dama dem ba mer mën a tukkal àdduna, am ko ci sa poosu ndeyjoor, am ko ci sa poos càmmoñ, ni patt ak moom. Assane, koo koy jàmbaar. Moo tax problème bi nekkatul ak ñun nitu ñun moo doomu aadama yi, nekkatul ak waa àdduna, boromam mi ko bind la amal problème. Yàlla nag moom moo xam. Comme Yàlla na mu yërmandeem bari na, te ne woon na leen bu leen rey seen bopp ndax bari naa yërmande ci moom, ñu bàyyi lépp ci loxo Yàlla rek. Am na lu mbir moo xam ne bu fa eggee moom yow kii da ngay jël lépp jox ko, teg ko ci loxo suñu borom rek, daal di cay maanu nag, la ca des nag moom Yàlla la, mais du mbindee fi. Amul benn doomu aadama bu moom àjjana nag, amul benn doomu aadama bu moom sawara.
Kenn moomu ko.
Këru Yàlla la. Yàlla lim la sant def ko, lim la tere bàyyi ko.
Yàlla.
Amul bil ma'rufi nahyu anil munkar.
Voilà, di ko ñaanal rek suñu borom daal di koy yërëm te xare ko aljana. Man nañ ñaan loolu sax, yal na ko Yàlla yërëm.
Voilà. Dafa am fa tolloon la Moussa Gueye daan wax rek.
Dëgg la.
Wallahu alam.
Yàlla na ko suñu borom yërëm. Te tamit ñu moytandiku xaru, ndax xaru moom suñu borom bëggu ko benn yoon. Voilà, ak lu mënti am rek, na nit ki daal jéem a préparer boppam physiquement, waaye tamit mentalement, yor benn mental d'acier boo xam ne lu ñëw rek di nga ko mën dëkku, après nga jàll ci leneen, incha Allah. Di jaajëfal waa plateau bi yëpp. Oustaz, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Didi ak Baye Assane Mesere ak Ardo Bambi tam, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen joxaat daje dikki vendredi, incha Allah, ak ci yeneen i actualité ñu war a débattre, incha Allah.
Merci.